Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhima sëñ Malick, maa ngi lay nuyu di la siyaare, di am mbégte lool ndax jamono yi yëpp sax lii maa ngi ciy bëgg a wax. Di la nuyu, di la siyaare, di jël nuyoo bi siyaare bi teg ko ci loxo sëñ Cheikh jëwrin, mu tegal moo mu jël nuyoo bi tegal moo ko ci loxo sopp na bi, mu joxal ma ko mboolem waa groupe bi ñëpp. Waaw, bu ko joxe sëñ coon rek ñëpp danañ ci jot incha allah. Sëñ Malick, mel na ne am na ko ma fi gis nag koo xam ne moom kooku moom dafa ne muq rek toog ci ruq bi te ku war a wax la, général Xaasim. Ku keemaanee ngoog, kooku yàgg nay dox ci wàllu comme lii nii, wàllu joxe xibaar. Général Xaasim maa ngi koy gis ci biir kër gi. Waaw, maa ngi ko fi doog a gis nag, daa mel ni bu fi nekkee bi fi duggee yàggul lool. Général Xaasim ndeysaan ku baax waa ji la, sëñ daara ku baax doon koo xam ne lii muy wàllu joxe xibaar bokk na ci ñi ko njëkk a def ci groupe WhatsApp bi. Moom général Xaasim bu ko njëkkute def sax laay wax, ndax yàgg na lool avant élection 2019 yi, jamono yooyu noonu avant ñuy roy général Xaasim, jamono boobu noonu fekk na mu daan joxe ay xibaar ba loolu sax bokk na ci li tax mu tudde boppam général Xaasim Souleymane ndeysaan. Waa sëñ Malick, ma ñëw ci li nga xam ne mooy diggante Pakistan ak Inde. Xam nga Pakistan Inde day mbir mu yaatu te yàgg, ndax ñoom fii mu ne nii dafa bëri ay conflits yoo xam ne ci àdduna bi ñu ngi taxaw. Dafa bëri ay conflits, xam nga mbir yi dafa yàgg diggante Inde ak Pakistan, ndax Inde ak Pakistan benn réew la woon, benn réew la ñu woon. Waaw, dem guñ dem ba mujj gi mu doon xeex bu metti bu am ci diggante ñi nga xam ne ay bouddhisme lañ ak ñi nga xam ne ay jullit lañ. Xeex bi doon metti lool ba mujj gi ñuy jël mbooleem jullit yëpp farale leen benn côté, muy farale leen ci côté Pakistan. Fare gi ñu leen farale ci côté Pakistan, ku ne xam na ne àdduna dafa am nu muy doxe. Nit ci biir jullit ñi léeg-léeg am na ñu ci juddoo dugg ci jeneen diine ju bokkut ak diine ju ñu doon dugg, comme ni mu amee ci Yaman. Léeg-léeg it ci biir ñi nga xam ne duñ ay jullit, léeg-léeg nga gis ci ñu baree baree bari ñoo xam ne dañuy jóge ci seen diine ja ñuy dund ñoo dugg ci diine lislaam. Ndax loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu la ko suñu borom waxoon ci bàyyi taxam boobu noonu, na ko du yow yaay xool ku la neex nga jubal ko, waaye nun yàlla nun nooy xool ku ñu neex ñu jubal ko, ñu teg ko ci ak njub jubal ko. Kon nga gis ne loolu it mooy la alxuraan di wax naan tuuliju layla fi nahaari wa tuuliju nahaara fi layli wa tuxriju hayya minal mayyiti wa tuxrijul mayyita minal hayyi. Waaw, nga xam ne loolu lépp li nga ciy dégg mooy leeru diine ni muy demee. Waaw, yàlla buy dem ba wax ne dana dindi ak leer ci biirug lëndëm mu dinde ci leer, ci biirug leer mu dinde ci lëndëm, ci biir ndund mu dinde ci dee, ci biir ndee mu dinde ci ndund. Loolu lépp ay exemple la yoo xam ne suñu borom da koo teg ngir bëgg rek jaam bi mën cee bàyyi xel ak waaru. Inde ak Pakistan nag noonu la demee woon, doonoon ñoo xam ne benn réew la woon, doonoon réew mu mag, ndax foofu noonu Inde Pakistan dañoo doonoon réew mu mag, nga xam ne jamono boobu yàgg na lool ci année 1900 yi, doon réew mu mag moo xam ne foo takk magaay gi weesu na ko, daanaka mook seen ñoo tolloo woon, nga xam ne tuuti la leen Russie ëpp woon ci jamono boobu noonu. Ci lañ dem ba réew yu bëree bëree bëri tàmbali di deñ. Waaw, réew yu bëri tàmbali nag kenn ku ne di deñ par ndànk-ndànk. Moo xam boo déggee comme réew yooyu ñuy wax, nga xam ne booy wax da nga naan comme ni ngay waxee Pakistan taan taan nangam taan yooyu noonu ngay dégg, nga xam ne daanaka juróomi réew yoo xam ne yëpp booy xool seen i daax seen jeexantalu réew daanaka taan lay doon. Waaw, nga xam ne réew yooyu booy xool daanaka da nga naan benn réew lañu woon, séparation di am. E kooku lu muy jooy? Maa ngi jégalu ci dog-dog vocal bi. Nga gis ne ni ñu ndekke woon ñoom, ñu dem bay jafe-jafe tàmbali am ci seen diggante jullit ñi ak ñi nga xam ne ñooy Inde yi. Ba am na jumaa yoo xam ne sax demoon nañ ba mujj amal ko ci Inde. Inde yi demoon nañ ba mujj ko daaneel, ne jullit ñi lañ ko jëloon te ñoom ñoo ko moomoon, seen xërëm sàngam lañ fi defoon, léegi lañ ko fay delloowaat, mooy ba ci année yële ci ginnaaw. Waaye boo delluwaatee ci seen jaxasoo yooyu nga xam ne amoon na ci seen biir, ci lañ dem ba mujj gi ñu gis ne ñii kon léegi nañ leen séparé. Nun leen di séparé mooy séparé koo xam ne dañuy jël mboolem jullit ñi fatale farale leen côté, jël ñi dootu ay jullit ñoom it ñu fare côté. Nga xam ne bari na ñoo xam ne ci dëkk ya ñu ne woon dañ caa gàddaay ñëw ci côté Pakistan bi, ñu boole ñëpp indi leen ci côté Pakistan ñu dëkk fa.
Waaye boo xoolee bi ñu dëkkee Pakistan, li muy bëri bëri, ñu xaaj léegi Inde génne Pakistan. Pakistan doon réewu boppam, Inde doon réewu boppam. Mais nga xool côté Cachemire, Cachemire moom dañ ko def mu neutre, ñoom ñett ñëpp ñu am ci, ndax ku ne xam na ne Cachemire, Chine da caa am intérêt, Inde da cee am intérêt, kii tamit da cee am intérêt, et Pakistan, ndax côté boobu dafa am ndox, te ndox moomu noonu ku ne xam na ne Israël jëf yu ñaaw yi ñuy gis mu koy def ci côté Liban, li ko waral lépp mooy mbirum ndox la ak ci côté Syrie, ba tax mu jël Golan def ko aakimoo ko, def ko yëfi boppam. Loolu lépp moom ndox la bëgg, ndox, ndax Israël boo xoolee fi mu dëkkee moom, fi mu nekkee ci wàllu joxraaf, da ngay xam ne du baaxut, fi mu nekkee dara amu ko. Loolu nag moo tax muy ñaaj di nangu di coloniser. Nga dellusiwaat fii nii ci Inde ak Pakistan, nga gis bi ñu leen defalee noonu, Inde jël lim moom, Pakistan ñu jox ko limu moom, teewul ñoom ñëpp ñu doon réew yu mag, ñu doon réew yu mag, mais teewut Inde moo ëpp population, ndax Inde mooy réew mi nga xam ne moo ëpp population ci àdduna bi. Siin tegu ci, à part Siin, Russie ak Amérique yooyu doog a ñëw. Bi nga xamee ne dem nañ nag ba jafe-jafe yooyu noonu tàmbali, ñu gis ne lii mooy solution bi, lii moo ko mën a régler, ci lañ leen séparé. Waaye teewut biir Inde am ñu bëri tàmbaliwaat di fa tuub doon ay jullit. Loolu nag neexut Inde yi, ñu nga xam ne hindus yi dañoo mujj ñoom tàmbaliwaat di gund xataalaat jullit ñooñu. Pakistan di conserver li mu yoroon, mais ba ci biir fi nga xam ne moom la ñuy wax kii Cachemire, foofu dafa dem ba mujj gi ci biir Cachemire, côté bi féetee Pakistan amul problème, côté bi féetee Chine amul problème. Ban problème moo am ci biir Cachemire? Mooy côté bi féete ak Inde, ndax dafa amaat ñu bëree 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 bëri ñoo xam ne dañoo mujj découvrir diine l'islam, duggaat ci diine l'islam, ba daanaka dem nañ ba jullit ña bëri nañ fa bëri goo xam ne daanaka dañoo bëgg nag ñoom moom seen bopp, ñu mën leen a bàyyi ci ñuy dund ci nañu dunde, ndax Inde dañuy gund xataal jullit ñi. Bu ngeen gisee Narendra Modi, li tax mu moo kii nga xam ne mooy Benyamin Netanyahu, position dañoo bokk position bu nu am ci jullit ñi. Ñoom bëggun jullit ñi, te buñ sañoon jullit ñëpp dee ba jeex. Loolu mooy dëgg. Ñoom buñ sañoon jullit ñi dee ba jeex, ndax jàppe nañ ne ñoom lu leen nar a métti ci seenu dund wala lu leen métti ci ñoom li ñuy dund mooy jullit ñee leen ko teg, te moo ne demewul noonu, jullit ñi xañuñu leen. Waaw, loolu doon lu métti ba mujj gi 47, 1947 ci lañ leen séparé woon, kenn ku ci nekk ñu am luñ la jox nga yor ko di ko doxal. 1947 bi nga xamee ne ci lañ demee ci côté Cachemire, nga xam ne ci lañ leen kii ñoom Inde lim ci jël mu jël ko ñu jox ko ko, muy Cachemire gi fare wook Inde, beneen Cachemire bi nekk ci côté Chine. Mais fii mu ne nii ñoom ñëpp nag ci biir Cachemire li ci ëpp léegi dañoo bëgg a dem ci côté Pakistan. Te na ngeen bàyyi xel ne diggante Chine ak Inde am na, donte na ñoo bokk nekk BRICS, mais am na ay ñol-ñol yuy faral di nekk ci seen diggante, am na ay mbir yuy faral di nekk ci seen diggante ñoom. Waaw, am na ay mbir yoo xam ne mi ngi ci seen diggante, te loolu feeñ na ci xeex bu mujj bi. Loolu nag tax na ñu daan jàppante ci ay xeex, di jàppante ci ay xeex bañ amoon ay accord ci seen wàllu ndox mi nga xam ne Inde day sañ a jëfandikoo ci dex gi, Pakistan day sañ a jëfandikoo ci dex gi. Soo ko defee bu boobaa ñoom ñëpp ñu àndandoo na ci jàmm, kenn du yàqal kenn, kenn ku ne dund li nga bëgg a dund, ñu bàyyi leen ñu dox. Léegi jamono di dox di dox di dox ba ci 99, année 99 yi su ma jumul ci lañ mujjee xeex. Année 99 yi ci lañ mujjee xeex, te ñoom xeex nañ ay yoon yoon nag, ndaxte foofu moom nañ bàyyi xel ne moom xalu ndeef la wuy wu géem rek, xalu ndeef wu géem nag saa su ne mën naa yeewu. Waaw, xalu ndeef la rek wu géem saa su ne mën naa yeewu. Loolu nag dafa indi Inde comme fii mu toll doon réew moo xam ne dem na ba tàmbali di am koom-koom bi di yokk, njabootam gi di gën a yokk. Moom fii mu ne moom li mu bëggoon mooy bu kirtim amee rek mu bëgg a récupérer jëmmi Cachemire gépp, récupérer ndox mépp ngir mboolem ci biir Inde mu mën a am lu doy ci biir xeetam yi nga xam ne yoroo ko. Te Pakistan it toogut di seetaan, ndax xam na li xew, xam na li am, xam na ne moom cëram la Inde bëgg a jël tee loxoom ci nar wi ne ko dootoo ci jariñu. Te loolu Pakistan mi ngi doon ko préparé, di ko bàyyi xel, di préparé lu rëy. Inde tamit doon préparé, ndax Inde tax na mu jënd ngànnaay ci Riis. Ñu bëri dañoo jàppe ne sax Riis dafa ànd ak Inde. Déedéet, Riis Ñenn ñi dañoo jàpp ne dafa ànd ak Inde, ñenn ñi jàpp ne dafa ànd ak Pakistan, mais Russie foofu intérêt rek lay topp moom. Réew yi amuñu ay xarit, ay intérêt lañu am. Gis na ne Inde allié bu rëy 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 la ci BRICS, allié bu rëy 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 la ci biir BRICS, ndaxte ku gis xeex bi ni mu demee diggante Ukraine Russie ba tax Russie yi amul yenn jafe-jafe yi, lépp côté Chine bi la ak Inde ak Corée du Nord ak ku mel ne Iran. Kon loolu Russie bàyyi na ko xel ci taxaw yoo xam ne taxaw nañ ko ci. Beneen ba ca tegu, Inde mi ngi préparé Pakistan. Li ñuy wax lépp, Inde mi ngi doon préparé Pakistan, ndax ñoom ñaar ñëpp ay pays nucléaire lañ. Dañ doon wax ne Inde moo ëppale benn nucléaire kii, am ñu ne ñaari nucléaire la ëppalee Pakistan. Te Pakistan ci guerre bi kon wane na boppam, ndax la ñu foogoon ci moom ak la mu wax dafa moo tiital kii fi nekk di Trump, ba tax Trump taxawaay bi mu ci taxaw. Waaye ba nga gisee ñoom xeex bi ñu mujj xeex 99, ci année 99 yi bu mu jàllee rek, Inde dafa tàmbali di préparer Pakistan, Pakistan moom it di préparer Inde, ndax kenn ku ci ne xam na ne ku ci jekku rek da nga wan sa moroom buy. Inde di préparer, dem ci Russie jënd fay avion, dem ci France, dem ci Amérique, jënd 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 lu bari. Pakistan moom it ci la allié ak Turquie, allié ak Iran, ñoom ñooñu ñëpp di ko bàyyi xel. Ci la ko ak Chine encore, ndaxte allié yëpp Chine la, nañ ko bàyyi xel. Te loolu ñu bari nëbbu woon na leen, waaye ci guerre bii ñu génn ñi wane na ci lu bëree bëree bëri. Nga xam ne kon kenn ku ci ne ay ponkal ñoo la ngemb, mais teewul Pakistan ñi muy jëflanteel dafa bari. Pakistan day jëflanteeg Russie, day jëflanteeg Chine, day jëflanteeg Iran, day jëflanteeg Turquie, ba noppi day jëflanteeg Amérique, comme ni nga xamee ne noonu la Inde di jëflanteeg Amérique. Mais nag Pakistan moom daanaka dese na ci côté moom ak nu mu tuddati ñii nga xam ne mooy Israël, ndax na mu war a taxawee ci côté Israël taxawu ne ba loolu tax na li tax Benyamin Netanyahu gën koo mere ci domaine yooyu noonu, ndaxte la ñu bëggoon buñ ko defoon kon Pakistan gawoon la ñuy wax, waaye nag la ñu bëggoon Yàlla da ko wedd. Bi yooyu amee nag ci lañ gis ne Turc bi nga xamee ne France sóob na ay sous-marin am nucléaire am na dafa bëgg day ne day bombarder Turc. Lan moo tax France génn ci? Pakistan moo ne ko boo ko dóoree nucléaire ma dóor la ko. Looloo tax France ñu mujjee négocier mu delloo. Boobu sax jamono boobu moom sa waa ji moom Recep Tayyip Erdogan, jamono boobu moom mi ngi faree ak jullit ñi, ndax na mu demoon ca Myanmar yooyu yëpp mi ngi faree ak jullit ñi. Ci la ko wax ne ko bala nga maa raaf moom mboolem lu ma yoroon ci ngànnaay danaa la ko dóor, te bu ma la dóoree yow it da nga raaf, da nga ma raaf waaye danaa la raaf, te bala ngaa dóor mu njëkk laa dóor. Nga xam ne mooy jamono bi ba Recep Tayyip Erdogan waxee ne mboolem jullit ñi nañu boycotté mboolem. Nga gis tubaab yi ni ñu ragale wàllu économie, sanction économie rek lañ dagal mboolem marchandise boo xam ne ci France, ci wàllu France rek nañ ko boycott. Loolu moo waraloon loolu ci Macron nam ci doon doxe. Waaye nga gis diggante Pakistan moom xam na loolu, continuer di waaj ci suuf, jël na ci Siin lu bëri ci matériel Siin, te Siin it doon testé waale, ndax Siin dafay préparer boppam, ndax Siin bëri na lu mel na loolu sax danaa ci ñëw, comme réew mu ci ne ak ki nga xam ne moom la xaw a jàkkaar lool, nga xam ne maanaam xalu def la wuy gëmm boo xam ne tout le moment mën naa kii. Xam na bis danaa ci ñëw sax incha Allah def ci carrément ci mboolem àddina bi ci juróom cinq continents yi, continent bu ci ne ak xalwa fa nekk di géem ci diggante réew ak morom ja. Xam naa bis dana ñëw ma ñëw ci bu soobee suñu borom incha Allah. Li nga xamee ne nag comme tàmbali na am, Inde tàmbali di préparer boppam, di préparer boppam ba jekk, daal di jot ndigal ci Amérique, mu ne ko attaquer waa ji, attaquer waa ji nga duma ko. Waaw, ndax Inde am na ndigal ci ne maanaam na duma kii, nuñ koy xati, na duma Pakistan. Moom jàppoon na ne Pakistan moom gone la goo xam ne da ngay ñëw rek war ci kawam wàcc, te xam ñu bëri Pakistan yàgg na di wax ne moom arme lourde la yor, nañ ko moytu. Pakistan bi 99 jàllee ci la wax ne moom it day waajal boppam. Inde bi muy waajal boppam, Pakistan moom waxoon na boppam ne day waajal boppam, ci la Inde moom it mboolem matériel bu ne Inde wut na ko def, ba ci F400 yi sax Inde wutoon na ko def ko Ngir mu doon te gis nga Pakistan biñ ne bëreet F-400 yooyu da koo bombardé, yëpp la yàq. Waaw, yëpp la yàq. Kon loolu signal fort la. Bi nga xamee ne nag ñëw nañ nag ci seen guerre bii mujj am nii, nga xam ne ñoom depuis année 99 yi guerre amul seen diggante ba ci jamono bii ñu toll. Li ko sabab ay tourisme yu ñëw nekk Cachemire gi feet ak farek Inde, am ñoo xam ne dañ leen a muy ñi nga xam ne ay julli lañ nekk ci Cachemire googu noonu nga xam ne ci Inde la ne, ñoo leen attaqué, muy benn troupe bu fa ne attaqué leen, rey fa lu mat 21 personnes wala lu ko ëpp tuuti wala lu ko yem rek. Biñ ko defee, Inde daan ne nag yëkkati loxoom ne man kat lii xew danaa def samay enquête. Dem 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 ba dem dem ba ca ngoon nga mu génn ne lii xew Pakistan ko def te danaa fayu. Troupe yi ko def daal di génn ne Pakistan defu ko, ñun ñii ñoo ko def. Waaw, ñooñu sax avant mu naan Pakistan, ñooñu ñoo génn ne ñun ñii ñoo ko def. Ñoom dañoo génn ne ñun ñoo attaqué ñii def leen nii. Inde daan ne ko du yéen, yéen defoo leen ko. Ñan ñoo def mbir mi? Ñi ko def mooy Pakistan. Pakistan ne moom yoonam nekku ci, defu ko, yëgut, tinut, te lii xew xewewut ci moom, xewewut ci aw ñoyam. Inde na ko déedéet, yow la, yow la. Te daan bi mu ne ko yow la nag, lan la ci teg mooy léegi mboolem accord yoo xam ne amoon nañ ko ci année yi jàlloon ci wàllu ndox mi yëpp, léegi génn naa ci. Inde moom dafa mu mel ne maanaam dafa jotu woon na soccet ngir xaar erreur bu ndaw am rek mu ne Pakistan yow la, ndax boobu jàpp na ne moom buñ ne bëre rek day écraser Pakistan. Fekk boobu Pakistan waajal na boppam ba toog toogin wu jekk di xaar rek ñu ne pirit mu def li mu bëgg a def. Ndax Pakistan moom li mu doon programme mooy buñ ne pirit bu kenn arrêté wut, jëmmi Cachemire yi gépp mu occupé ko, mu occupé ko. Te bu occupé lépp siin it loolu moo koy gënal, ndax siin it rivalu Inde la, te ñoom ñoo fa lañ ceeroo, ñoom ñoo fa lañ ceeroo. Inde ñi mu fa lañ ceeroo ñi ci bëri am na ci ñoo xam ne jàmmoo na ak ñoom, mais am na ci ñoo xam ne jàmmoo wut ak ñoom, am na ci ñoo xam ne jàmmoo wut ak ñoom te nañ war a jàmmoo des na, maanaam jàmmoo gi am na lu des, te loolu feeñ na ci biir guerre bii nii. Bi nga xamee ne nag nee na ko lii xew ñi nga xam ne ñoo ko def mooy Pakistan. Pakistan ne ko man defuma. Inde na bëreet bëgg a def, bëgg a attaqué Pakistan, dem ci Nations Unies ne leen wax leen ci Inde, nee na dana ma dóor, te bis bu ma dóoree danaa répondre, te bu ma répondre ñëpp danañ xam ne répondre na. Ñu ne déedéet, ah kii daal day wax rek, Pakistan day wax rek nangam nangam. Inde daal di jóg attaqué Pakistan, bombardé ba bombardé ay juma ba rey fa ay nit. Pakistan ne leen waxoon naa leen ko yéen waa Nations Unies danaa fayu. Léegi nag fa Inde fa Pakistan taxewoon, léegi Inde taxew ko ne Pakistan wax leen ci Pakistan nee na ma dana ma attaqué, nee na dana ma def nangam. Pakistan attaqué ko moom it, yàq ci seen jaamukaay xërëm yooyu ñu doon jaamoo, yàq fa lu bari, rey fa ay civil yu bari, bombardé seen base yu bari. Inde nag jóg ne nag léegi day bombardé benn yoon. Inde ne bërit jóg, Pakistan daaneel cinq avions yim jënde woon ci yenn ci lim jënde woon ci France, yenn ci yim jënde woon ci Russie, ak yeneen yi nga xam ne mooy yim yoroloon boppam ak yim jële woon ci Amérique. Waaw, yooyu yëpp waa ji daaneel ci juróom. Léegi nag bi mu ci daaneelee juróom, ñoom ñu ne Pakistan mii daa am ñu nekk ci ginnaaw. Pakistan bi mu defee loolu jël troupam yëpp yóbbu ci kii bi, tàmbali nag moom it di bombardé bombardé yu yéeme, di jëfandikoo missile balistique, di jëfandikoo moom it ay avion sas comme waa ji. Ñu xam ne nag lii nii beneen ba ci tegu, seen premier ministre bi génn ne ñun jël nañ 120 missile, 120, maanaam 120 bombe atomique yoo xam ne visé nañ lépp ci biir Inde, te buñ xefee dañ leen koy dóor. Xam nga kun doon wax naan 90 têtes nucléaires nga yor, nga ne am nga ne 120 têtes nucléaires yoo xam ne visé nga yépp mu jëm biir Inde, te buñ xefee da nga koy dóor. Loolu erreur gënu koo màgg. Loolu lan lañ war a def? Ndax dañoo war a bàyyi ñu xeex àdduna bépp àndandoo yëg ko, wala dañoo war a teel a fay daa gi? Ndax dañoo war a teel a fay daa gi? Ndax lu mel noonu ñun Sénégal bari na lu ñu jëfandikoo ceeb Pakistan lay jóge ak Inde. Kon ñoom ñun suñ intérêt ñun Sénégal mooy ñun nuñ mën a ñaane ngir daay gi bañ a yokk. Ñun loolu mooy sunu arrangement, te ñun ñëpp ci loolu lañ ne woon, muy ñaan Yàlla def ay wi fay. Te looloy dëgg ak fu mu mën a xewee rek, lii gën mooy ñu ñaan Yàlla ay wi fay.
Ndeysaan, ku mel ne sëñ Malick sax am na ko ci laajoon ci wàllu ceeb bi, ne ko ceeb léegi nan lay demee. Léegi nag li ci xew bari na. Pakistan li mu reyal Inde bari na, te moom lim ko reyal ci li Pakistan lim reyal Inde ci ay soldats dafa bëri. Inde tamit noonu la reyal Pakistan. Kon loolu ñoom ñaar ñëpp tàmbalee yëg guerre bi. Mais nag Pakistan moo jekk woon, ndax moom dafa jekkoon njëkk Inde di jekk, fekk na Pakistan jekk. Te Pakistan boobu li mu fekkoon ni tey jii tey ñoo taxaw ci seen diggante, Pakistan li mu bëggoon mooy jéem a fexe jëmmi Cachemire gi waral coow li daal mu jekk jéem cee teg loxo benn yoon, teg loxo benn yoon. Te loolu du arrangement Inde, ndax Inde population bi mu yor bu ci dolli ko maanaam dara ci wàllu territoire am wàññeeku. Xam nga politique yooyu moo yéeme, du ko arrangé. Pakistan tamit bëgg na suufam gën a yokk pour bu ko Inde jekkoo bay wàññi dara ci suufam du ko neex. Siin tamit xam na ne bu toogee di seetaan comme que ñoom ñëpp dañoo taqaloo, bu boobaa musiba lay doon ci moom. Ndax soo xoolee tey jii nii réew yi nii dañoo doon daanaka dañoo xaw a frontière, muy diggante boo xoolee Pakistan ak réew mi muy Pakistan moo Inde ñoo bokk benn frontière lañ. Waaw, Afghanistan noonu, Turkménistan ak fi nga xam ne mooy Kazakhstan. Waaw, Kazakhstan laa bëgg a wax. Waaw, muy Kazakhstan gi moom gis nga ko, moom ma ngi ci seen kaw, ci seen kaw la ne, ak ñi nga xam ne moom la ñuy wax Kyrgyzstan. Nga xam ne ñoom dañoo daanaka dañoo nekk ci diggante bi, ñenn ñi seen digganteeg Chine lañ ne, waaye loolu lépp benn dig-digal bi la. Nga gis ne Chine moom dafa taqaloog maanaam muy jëmmi Cachemire googu noonu, Chine da cee am ni ma ko waxee sànq, Indo am ci, Pakistan am ci, ndax dañoo ñoom ñoo frontière. Nga xam ne kon benn kii la boo xam ne bu yéeme, ba ci doj bi nga xam ne maanaam montagne bi nga xam ne montagne neutre la woon, léegi Chine jël na ko annexé ko boole ko ci boppam. Kon loolu xanaa mat a bàyyi xel, te loolu dañ ne woon du bokk ci kenn, du bokk ci Chine, du bokk ci Inde, du bokk ci Pakistan, du bokk ci juróomi nangamtaan yi ma doon wax yam, muy Pakistan, Afghanistan, Turkménistan, Kazakhstan ak Kyrgyzstan. Waaw, ak Kyrgyzstan. Nga gis réew yooyu yëpp dañoo, nga gis ne bu dee Chine, da nga gis ne Chine Mongol moo ne ci moom, Mongol, Russie. Nga xam ne loolu lépp daanaka day doonaan mbir yu yéeme yoo xam ne yeneen affaire la yu nekkaat ci seen biir. Te ci biir loolu noonu am na ci ñeneen ñoo xam ne ay rivalité dafa amaat ci seen biir noonu. Adduna bi ci boppam li ci xew la kenn mënut a wax lu mu doon. Nga gis diggante Népal tamit encore moom it fi mu nekkee. Te Inde li gën ci moom mooy réew moo xam ne dafa tàmbali di développé comme ni Chine ni muy développé. Ku ne jàppoon na ne Chine dana dal ci kaw Taïwan, mais Chine ñoom dañoo gën a bëgg a pare ba buñ demee bay def dara rek day doon loo xam ne maanaam baat ak tontu lay doon. Ndax tam réew da nga war a pareel sa bopp ci bépp fànn. Loolu réew yépp ci àdduna bi dañ ko war a def, pareel seen bopp ci bépp fànn ngir menace mën naa bàyyi ko fu ne jëm si ci seen kaw. Comme que nag Pakistan moom xamoon na ne Inde mooy menace am, Inde tamit jàpp na ne Pakistan mooy menace am, waaye ci biir wax ji jàpp na ne moom ëpp na doole Pakistan, ba Pakistan daal du am yenn fit yi. Waaw, te loolu dafa mat a bàyyi xel. Te Pakistan diggante Russie ak Ukraine da koo gën a yee ba tax mu gën a fogoru ci boppam. Moo tax biñ ne bëri ci guerre bi moom moo dominé, moom moo dominé. Te gis nga li mu dominé daf ko wane. Léegi Inde xam na ne lii bu continuer moom moo ciy perte, ndax ki summi am mbubb fasu koo solaat ak ki summi am mbubb bëgg koo solaat, suñ xeexee rek dana mujjee doy waar lool. Waaw, moo tax jafe-jafe yi nga xam ne am na ci seen diggante Cachemire googu noonu, moo tax nag ñu doon ko wax na ko dumal, duma ko, dañoo xam ne lii jëmul kër, te lii bu continuer du jëm kër. Moo tax ñu dox ci nii ngir tànki jàmm mën a am nag, ñu mën a arrêté guerre bi, ndaxte ku ne xam ne ne guerre bi tàmbali woon naa tar. Moo tax bi nga gisee ne Pakistan moom moo jekku Pakistan, biñ demee ba affaire yi jeex, ba affaire yi jeexagutoon sax 100%, ndaxte bàyyeegun woon. Ginnaaw biñ tàmbalee ne dañuy bàyyi, ñoom dañoo génn di feetu. Fi ñu taxaw di feetu, ñu gis ñoom Pakistan di feetu, ànd soldaar yi seen waay ñoom it nekk ak ñoom di àndandoo di fecc di feetu. Kon nga xam ne kon am na lu xew la xam ne lees waxut la, am na lu xew loo xam ne lees waxut la. Am na ci loo xam ne maanaam vidéo yi rek moo ko wane, nit ñi doog a xam ne ah, ndekete kon lii moo ne woon ci suuf. Moo tax ñoom biñ demee bay defaat seen benn kii di wax def seen xayma, ci lañ xamal ne bëri na missile solaire yoo xam ne Chine moo ko jox Pakistan. Ñoom Inde am na ci yoo xam ne loolu lañ wax.
Siin moo ko jox Pakistan. Mais loolu accord la yun am, ndax réew mu ci nekk, réew mi nga amal accord de défense, law man ci jox ko ngànnaay, danga ko koy jox. Mi ngi mel ne gis ngeen Israël. Man nag foofu moom ay ree dama cee jàpp lool bu ma gisee koo xam ne day jàpp ne maanaam Israël li muy def ump na Amérique. Dara ump ko ci, ndax Israël lépp lu muy def rek ndigalul Amérique la ci am, doog koo def. Su Amérique ne woon tey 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 guerre bi jeex, tey tey guerre bi jeex. Mais Amérique moo bëggul mu jeex, moo ko bëggee nii. Ba li ñuy wax ci wàllu ndimbal lii nga xam ne tey jii waxoon nañ ne 100 camion ñoo war a dugg, ñu bàyyi juróomi camion dugg, tañ ne 100, ñu ne 11, bu 11 duggee li ci des ñu mën a bàyyi mu dugg, ñu dugal cinq bañ ñu ci des. Loolu lépp comploté la. Loolu sax moom xam naa dinaa ci ñëw fii ak suba incha Allah bu soobee suñu borom. Waaw, nga gis ne maanaam tension bi politique bi ci mondial bi dafa yaatu. Waaye beneen bi ci dégg diggante Inde ak Pakistan moom, ba nii may wax ak yéen, donte ne wax nañ ci nii pour mu tegu ci suuf nii, waaye xalu ndeefu géem la. Tous les moments mën naa dekkiwaat, tout le moment mën naa dekkiwaat. Lay tax nag mooy ndaxte accord yoo xam ne tey jii nii ku dem ba jekk jàpp ne yow jekku nga, nga jekki-jekki rek ne man mboolem accord yi nga xam ne man nekkoon naa ci génn naa ci. Loolu dafa doy waar. Loolu day gën a dëggal Alxuraan rek li muy wax ne yéefar yi amuñu kóllëre. Saa yoo leen jekkoo nag dañ nangoo delluwaat ci accord yi, waaye suñ la jekkoo dañ lay jekkali. Loolu moom mooy pas-pas bi yéefar. Ndax fii nga gis tey Inde ni ko Pakistan jekkoo woon ci guerre bi nii ba tax mu delloowaat avance, te moom moo ne woon génn, moom Inde moo ne génn, mooy Narendra Modi moo ne mbooleem accord yi nga xam ne defoon nañ ko yëpp moom génn na ci. Pakistan yi ne acca bismillah, doom kenn du ma ko dàq. Tey jii nag nangu nañoo delluwaat ci accord yooyu noonu, mais beneen yoon it buñ jekkoo rek mën nañoo xëy xëy génnaat ci. Waaw, mënoon nañoo xëy xëy génnaat ci, comme accord yi amoon ci diggante Hamas ak Israël, Hamas Israël xëy xëy génn ci, comme ni mu amee woon accord yi amoon diggante Iran ak Amérique, Trump xëy xëy génn ci. Tous les moments yéefar yi buñ am ak yow accord mën nañoo xëy xëy génn ci. Te loolu lépp nag dafa doon loo xam ne ay danger la ci àdduna bii ñuy dund, te ku ne war na koo bàyyi xel. Moo tax lii xew ci Cachemire fa muy mujje faaw da nga gis benn réew bu ko mujjee jël annexé ko ci boppam. Waaw, moo xam mu doon Pakistan, moo xam mu doon Inde, waaye nag buy am moom li may ñaan mooy Yàlla na ko suñu mbokk jullit di jël, muy Pakistan, Yàlla na ko jël. Waaw, ndaxte loolu it ba tey luy nelaw la, ndaxte troupe ba fa newoon attaqué woon ba tey troupe boobu mi ngi ci biir Cachemire, te tout le moment it mën nañu tëbaat ñoom it attaqué waat. Te bu boobaa it Inde nag xam naa bu amaatee moom dana ne moom dana nangu ne nag lii du Pakistan, ndax Pakistan moom ay jullit lañ, te accords yi nga xam ne kii yoon nañ ko musuñu ko woon nangoo violé, musuñu ko woon violé. Violation yi ci am yëpp Inde ñoo ko violé. Kon loolu dafa mat di bàyyi xel, te loolu lépp nag bokk na ci li indi jafe-jafe yu métti yi. Waaye nga gis ne moom Cachemire moom dafa doon fu xawma, yaakaar naa français yi historique lañ koy wax, fu historique. Waaw, waaye daal ni ma ko mën a waxee moom ci wolof mooy Cachemire fi mu nekkee dafa bëri ay mbell lues mën a jëfandikoo. Waaw, dafa bëri mbell mu fa ne mees mën a jëfandikoo. Waaw, kon yooyu ay mbir la yoo xam ne da cee nekk, te nit ñi chaque jour yenn guerre yi buñ ciy dugg lu mel noonu rek koy sabab, bëgg a nangu suuf si jàmbur wala sa suuf suñ bëggoon a nangu nga taxaw ne ak dee kenn du ko nangoo ci man. Waaw, wala loo xam ne dañ koo nangu woon ci yow lu yàgg nga ne nag dama koy delloo siwaat, ni moo amee ci diggante Angleterre ak ñi nga xam ne mooy ñooy réewum sopp na bi. Waaw, muy Argentine. Kon nga gis ne àdduna bi xel xalu gëmmu da cee bëri lool ci réew yi. Waaw, ci diggante réew ak morom ci, te yooyu nag lu mat a bàyyi xel la. Te fii mu ne nii nag feete gi nga xam ne Pakistan doon na ko feete ànd ko soldaar yi Siin yi, loolu rek day wane lu rëy. Kon nag day wane ne Pakistan moom mook Siin am nañ xalaaqa bu dëgër dëgër dëgër, am na ko ak Iran, am ko ak Turquie. Te réew yooyu nag réew armement lañ yu taxaw yu dëgër, te loolu lu mat a bàyyi xel la. Ba tax na fii mu ne nii lii gën ci àdduna bi mooy chaque jour nañuy ñaan jàmm yam, chaque jour nañuy ñaan jàmm am. Mais conflit bu amee moom ñëpp koy yëg. Àdduna bi fi mu toll nii fii mu ne foofu conflit mën a am rek ñëpp koy yëg, ndax àdduna bi dafa doon léegi benn planète la, te ñëppay soxlaalante. Waaw, ñëppay soxlaalante, te loolu dafay mat a bàyyi xel. Kon nag nañuy ñaan Yàlla di def jàmm ci àdduna bi, te Yàlla sunu borom am na ko, mën na ko. Yàlla na Yàlla def jàmm ci àdduna bi, Yàlla na Yàlla téye loxoy tooñkat yi, Yàlla na Yàlla téye loxoy kàccoor yi.
Yal na Yàlla def ñëpp dox ci dëgg te bàyyi parparloo. Waaw, ndax parparloo mooy nit ki tooñ nga ne ko tooñoo. Li tax nag maanaam wax ji nag ku ko dégg it dana xam ne man moom damaa fare ki nga xam ne tooñu dañ koo tooñ, ndax Pakistan attaqué wut Inde, moo xëy xëy na ko ñi attaqué ci biir suufu si Inde lañ ne. Su attaqué ci biir Inde, Inde jóge foofu ñëw ba ci biir suufu Pakistan ne ñi attaqué fii lañ dëkk, te ñoom ñi ngi dëkk ci Cachemire gi fare ak Inde, foofu lañ ñi attaqué dëkk, te ay jullit lañu yu fa ne di laaj seen indépendance. Mu ne leen yéen defoo leen ko. Léegi kon occasion la woon boo xam ne da caa bëgg a jaare ngir attaqué Pakistan, Pakistan di waajal boppam. Moo tax fii mu ne nii kon loolu par loola, ndax ñoom bu fekkoon tey dañoo janoog ñi nga xam ne ñoo leen attaqué, jëflanteeg ñoom, bu boobaa danañ xam ne ñii kat bu boobaa ñu dugal leen ca fañ lañ baax a def rek, kuñ bëgg a néewal doole ne la terroriste faagaagal la. Kon nag loolu ay mbir la yoo xam ne dafa mat a bàyyi xel. Mais Pakistan moom réew mu pare la, te ñu bëri jàppoon nañ ne 90 têtes nucléaires lañ am, jàppoon nañ ne Inde it 92 têtes nucléaires lañ am, waaye gis nañ ne ndeke Pakistan li mu am ci tête nucléaire ak li mu déclaré bokkut, ndax 90 la déclaré, te ndekete moom ne moom seen ministre bi moo wax ne 120 têtes nucléaires yoo xam ne visé na ko. Kon mu bir na la kon amaan nañ yeneen yu ko ëpp. Moo tax àdduna bi nañuy ñaan jàmm di fi xew rek, Yàlla na Yàlla def jàmm ci àdduna bi. Ñoo ngi jéggalu bu baax nag, di siyaare ñëpp, di balaaq ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Rahmatullah. Alhimma, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi kilifa kër gi sëñ Malick, sëriñ Cheikh Gueye jawrin, sëñ Abdou Lahad Ñang, sëriñ Cuun sama trondo. Naka noonu laay siyaare ki nga xam ne mooy sëñ Deyman, di siyaare mboolem ñi ci biir kër gi ñëpp. Sëñ Abo Joxaane, maa ngi lay siyaare. Sëñ Abo, sëñ Mbàkke Touré, gëj naa koo dégg de. Waaw, mook Jaxate, mook sëñ Abo Jaxate moom it gëj naa koo dégg lool. Ak kii nu mu tuddati, waay sëñ Moustapha Jaxate, Moustapha Jaxate moom it gëj naa koo dégg lool. Sëñ Moustapha Foréer, yow gëj naa laa dégg ci biir groupe bi de. Di siyaare ñëpp, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn. Diop, maa ngi lay nuyu di la siyaare. Ana sax waa ji Diop Cissé, kéemaan la. Diop, xam nga daa am loo xam ne dafay mat a bàyyi xel. Gis nga Israël day dox ci maa ngi nuyu ji rek, te nit ñi fii mu ne nii boo yàggee topp li xew da nga dem ba mujj gi yow pour ñu manipuler la du yomb, ndax da ngay xam li xew. Boo xamee li xew nag pour ñu manipuler la yow doo, wala boog bu ñu manipuler yow doo bokk ci ñu manipuler. Israël saa yoo gisee luy wane ne maanaam bëri na kilifaam yoo xam ne Iran déclaré woon ne rey na leen, ñu doon wane ne reyuñu leen rek, saa yu gisee lu fuite lu nar a jëm ci lu demee noonu, faaw ñu jéem a profité di jéem a promouvoir, profité pour def benn sondage. Gis nga jamono yi fi xewoon, jamono yële na le xaw a tar lool seen côté, ñu def benn vidéo wane ne Yoav Gallant la. Nga gis yow mi doon topp Yoav Gallant xam kan mooy Yoav Gallant, nga xam ne kii moom du Yoav Gallant, montage rek la, maanaam kun solal masque la. Ndax nit mënoo wax lu ëpp 30 secondes te xefoo, rawatina nga wax une minute jàpp 2 minutes yoo xam ne yow xefoo benn yoon. Loolu c'est impossible, loolu mënul nekk ci nit ku nite rek tey xalaat xam na ne loolu mënul nekk. Bi ci nit ñi débat xam nañ ne loolu jàllut. Dañ daan écrit di écrit boobu noonu lañ doon critiquer ne écrit bi ni dañ koy def, waaye Yoav Gallant du moom mooy écrit. Ñu ne nañ génne vidéo ba ñëw gën a feeñal seeni tappale. Gis nga bërkiwaati démb wane nañ benn écrit boo xam ne dañuy wane ne Yoav Gallant moom moo génn wax noonu. Boobu ñu ngi promouvoir lii ndax vidéo yi dafa fiite génn. Vidéo yi du yi dong de, dafa bëri yoo xam ne dafa fiite génn. Waaw, bëri na ci yoo xam ne dafa fiite génn, bëri na ci yoo xam ne gars yi ñooy dugg, ñooy bëtt seen système yi dem ci biir la fa xew, xëcc ko jël ko yóbbu. Ba ci gis nga Hezbollah bi mu leen toroxalee toroxal yu métti yooyu yëpp dañ ko doon nëbbu. Vidéo yee yëpp dafa fiite génn. Am na ci boo xam ñoom sax dañ daan jël ay police di leen teg fa mbooleem fu dégâts yi am, ñu teg leen fa ba kenn du am accès ca foofa pour mën a filmer. Mais am na ci ñoo xam ne ci seen balcon yi ñu nekk ak ci kaw yi ñu nekk, comme li am Gaza rek noonu la amee woon foofu biir Israël. Moo wane lu ci bëri. Vidéo bi moo tax bi ma déggee am na ci benn koo xam ne damay bañ a tudd turam, moom mu naan waaye ñoom ne xaw ma tamit joxe information rek bokkut ak Muhallim nag. Muhallim moom bokkuñu, ndax moom wax dëgg Yàlla lu ko waay mën a wax xam ne wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Waaw, jàmbaar la, sëñ daara jàmbaar lool. Waaye keneen ki moom da ngay xam ne kii dafa bañ, dafa bañ, dafa bañ Iran. Te chaque jour da ngay gis ne kii ci mbañal lay wax, waaye waxul ci norme yi xew te ñun ñëpp ñuy gis liy xew. Ndax li ko waral maanaam loolu bi mu xewee Al Jazeera Nekk ci di ci wax, mboolem seeni Occident yi nekk ci di ci wax. Vidéo yi fii te yéen bu ngeen demee ba kii nu mu tuddati Joe Biden ak ki nekkoon Angleterre génn na ñii nag ne Iran li mu bëgg mooy far xeetu siif ci kaw suuf. Ca ngeen loolu rek dafa wane signal fort, xam ne kon ñoom li ñu def ëpp na, li ñu leen wan yéeme na, jéggi na dayoo. Waaw, yéeme na, jéggi na dayoo. Mais comme que dañuy nëbb information, gis nañ tey information yu bëri ñu ngi fii te génn. Kon léegi dana dëggalaat waa Iran, ñoom ñi nga xam ne ñoom dañoo jàkkaarloo woon. Ba tey ji vidéo boobu dama koy xool, li tax ñoom ñu xool mbir yi, gis ni mu dalee, gis lépp, am ci accès ci lépp, di wax bay sant Yàlla fu ñu toll, xam nañ ne la ñu def rëy na, la ñu def rëy na. Te fi nga xamee ne mooy cong mi rëy na, doy na waar, yàqal na leen loo xam ne ñoom mënatuñ koo xayma ci seenu dund. Mooy li tax Angleterre jug, Amérique jug, Israël ak ñenn ci waa OTAN ñu wax ne maanaam dañoo bëgg a mobiliser lu mat 100 avion jàpp 300 avion ngir mën a def am attaque. Kon ngeen xam ne loola la fa xew rëy na. Comme lii nga xam ne ñu ngi koy nëbb ci aéroport bi nga xam ne Houthis yi moo leen ko def ci benn période, li leen fa Houthis yi def ñu koy nëbb, noonu la demee. Gone gaa ngi mbëkk kii bi, yow yëkkati noonu rek la demee ci foofu nga xam ne mooy cong moomu leen Iran songoon. Te Iran dafa xotti seen sutura, dafa xotti seen sutura, ndax dañoo defar seeni, nu ma ko mën a waxee, defar nañ mboolem système yi nga xam ne yëpp day doon antimissile, yëpp activé nañ ko ak seen caat moom ak yeneen ak yeneen. Mu ne leen maa ngi ñëw. Liñ promouvoir lépp damaa jëlale liñ promouvoir ci biir Israël, waaye si Jordanie ak Jordanie lañ fa programmé lépp. Sëñ bi, affaire yi bëtt leen ñëw ba yegg si def dégâts yi mu def. Loolu dalay wane ne Iran du ko ndaw. Waa ji doon wax nag naan Iran coowam lu rëy la, mooy ki wax naan Iran coowam lu rëy la mu doon def noonu, def fa dara. Mooy ki waxe noonu rek, damaa xamul nu koy kii noonu naan, waaye def fa tus, def fa dara, xeeb Iran lool ci cong mi. Kon lu tax Amérique di tëb di dal, Angleterre tëb di dal, bañ jug naan dañoo Iran dafa bëgg a far xeetu siif ci kaw suuf xanaa, ndax lii dafa ëpp. Gis nañ dégâts yi, ñoom xam nañ li xew, mais comme que ñeneen ñi xamul li xew lañ ko doon nëbb. Moom it dama gis ne chaque jour ci yenn ti télé yi Occident yi ak yooyu rek lay jël, yi nga xam ne ñoom dañuy favoriser chaque jour OTAN, yooyu rek ci lay jëlee information yu mel noonu. Nag kuy joxe information da nga ko war a wattu, kuy joxe information da ngaa war a dugg fépp di xool fépp, bu ko defee da nga mën a équilibré. Waaw, mais Iran moom li mu def Israël, Israël xam na ko. Lan moo tax kon Israël ñuy wax ci wàllu naan fa wàllu nucléaire bi, comme mu mën a wàññi nii, bu mu jërëti lii na def nii, mu dem ba ci biir ne léegi na ci boole waale, nañ ci boole waale missile kii nuñ koy waxeeti, nañ dindi missile balistique yi. Xam nga ku dem ba naan ak missile balistique yi nañ ko boole waale ci ak nañ ko dindi, xam nañ ne la mu fa def rëy na. Mais nag sëñ bi, bo nit moom boo ko bañee doo nangu daraam. Mais Iran wallahi, comme que jamonoy 94 jàpp jamono boobu wàcc si côté, dama naan sax jamonoy 80 yi ba 94, Amérique moo ñeme wut a song Iran, ñëw ba 2002 mu song Iraq, ñeme wut a song Iran. Sëñ bi, ñoom xam nañ ne xew de, coow lee fi nekk rek. Nit nag bu la neexee chaque jour nag man ngay wax di xumbal nii rek ngir wane ne maa ngi fi, maa ngi fi, maa ngi fi. Waaye li tax Trump gënoon a bañ Iran 2019, mu ne day attaqué ci force, ñu ne ko du ci dal. Beneen yoon bii ñëw nii mu naan ci négociation laay dem. Ñoom tout le moment mën nañoo song Iran, waaye nag buñ ko defee dana leen wax xat, dana leen wax xat. Loolu moom nañ ko bàyyi xel.
Waaw leen góor, wallaay ndeysaan, waaw leen góor, wallaay ku ne xam na ne bési góor a koy bay, bési góor a koy bay. Israël lii ko dal ni yëpp moo koy teg boppam. Waaw, ñii benn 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 attaque lañ daan def muy Tel Aviv. Ñoom ñi ñëw boole seen ñaari dëkk yi gën a mag attaqué ko. Ñoom ñoo xamoon nañ ne xamoon ne dañ ci boole Xiifa, te Xiifa nag moom dama naan mooy bu doon Israël, bu doon ab bopp la, ma ne Xiifa mooy bopp bi. Xiifa moom fa la yu dansé yëpp nekk, fa la seen centre nucléaire yi nekk, fa la beneen port bi nga xam ne moom daanaka bi leen fi Hezbollah tëkkoo ci lañ daw laq mboolem oto bu fa newoon, ci lañ mujj sëf yëpp yóbbu. Loolu nag moom Xiifa moom bu xasee ba kii moom benn période léegi arrêté nañ ko. Buñ ci boolee Xiifa nag mooy far nag gën nañoo tëj kii.
Ndaxte liñ tëjoon lépp teewutit ñi ngi doon wiiri di jaari canal 16 di dugg biir Haifa. Léegi nag bu ne Haifa ci la bokk nag moom mooy lépp léegi tëju na. Waaw leen góor ba si góor a koy bay, wallaay nii rek la de. Léegi tey nga gis nañu defoon ak Hezbollah. Hezbollah moom dafa xam fi doon metti mu dóor fa. Waaw, moo tax gars yi daw dem ci li nga xam ne mooy négociation. Te del xool nag fii ñu téye nii ci Haifa, buñ ko tëë bàyyi, wallaahi léegi tey Israël dem ci négociation yi. Amul sax ndigal ma dem te ñëw.
Yoo xam ne maa ngi lay siyaare naka yi tey. Israël kay na def rek, na def rek kay, comme que daa bëgg a def nangam kay, jërul muy kii, na def rek. Waaw, xam nga lii day firnde rek na maanaam Israël du moom mooy def. Waaw, Israël du moom mooy def. Waaw, ki ko ngemb mooy def, mbubboo ne kee moo def. Ndax ku ne xam na ne Israël lañ waxoon ci attaque bu njëkk ba rek, Israël amul capacité bu doy bu mën a attaquer Iran. Te bañ ne bërit mu ne woon day attaquer seen attaque boobu noonu, attaque boobu luñ préparé la woon. Te gis nga attaque ba dafa avorté, dafa avorté. Te la muy gàtt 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 gën gaa néew moom ci liñ gën a bàyyi xel mooy ñetti avion lañ fa daaneel, waaye nag ñaari lañ gën a siiwal. Waaw, muy benn F-35 ak F-16, te daaneel nañ benn F-35 ak ñaari F-16. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dafay mat a bàyyi xel, ndax man yooyu man gisoon naa ko ci Telegram bi. Waaw, te fii mu ne nii lii muy wax nii lépp CNN di wax naan fii la xari jaar rek day préparer pour attaquer kii. Ah, na dem, na dem rek. Xam naa ne moom ak lu mën a xew te mën a am mooy li mu foog ak li am bokkut. Waaw, li mu foog ak li am bokkut. Te Iran yi tëddun di nelaw nag, te xam nañ li xew te ñoom ñu ngi préparer seen bopp. Fii mu ne Israël nag li ko jëfurloo mooy espionnage am bu ngande bi nekkoon biir Iran, amoon accès ci lu bari, gaa yi jàpp nañ ko ba rey ko. Gaa yi jàpp nañ ko ba rey ko, te kooku it am na ñeneen ñu mu doon liggéeyandoo te daaneel nañ leen, ñoom ñëpp daaneel nañ leen ba rey leen ci fan yi ñu génn. Loolu nag bokk na ci li ko gën a naqari fii mu ne nii. Waaw, te Iran dofut, Iran doful. Te bis bu Israël newaatee bëreet, gëm naa ne moom, li si Abdou Yaan di wax naan nan ko far, waaye day baax na li ci kanam rawati bët, nañu Yàlla may ak fekkee ko tal rek.
Waaw Moussa, xaaral ma dimbale la ci wax la ci lu efficace te gaaw lool, te man laa dimbale ci lu bari. Boo ko mënee di ko def incha Allah, saa yoo xëy sa kër rek, boo yoree sa kalpe, boo koy def sa poos, bala nga ko cee def, taril xunnoot nga tufli ko ci kalpe bi denc ko. Soo ko defee incha Allah kenn du ko jël. Del tari xunnoot di ko ci def saa yoo xëyee nii rek, booy xëy taril xunnoot tufli ko ci kalpe bi dugal sa poos, incha Allah kenn du ko jël. Fii kay fépp la moom. Afrique nag moom li fi nekk nañ moom daal doy na waar. Afrique moom wax dëgg Yàlla, Soudan ak Congo fii mu ne nii, gis nga fii mu ne Congo encore fii mu ne nii moo maanaam ñoom ak rebelle yi M23 yi. Fii mu ne nii affaire yi mi ngi gën a metti ba M23 yi fii mu ne ñu ngi nanguwaat nañ beneen dëkk fii mu ne nii. Ma may toog ba ci mu ne ci Yàlla daal doy na waar. Waaye ñun fii mu ne lii am Afrique rek dañ koo xeeb. Fii mu ne nuñ mën a def ngir yokk conflit bi am biir Afrique danañ ko jéem. Waaye fii mu ne africains yi ñoo war a yeewu, wallaay ñoo war a yeewu. Amérique moom lii rek fii mu ne xol bee ngi gundaandaat moom, xeexe ci àll bi da koy gën a xeexe ci biir réew. Te xam na ne fii mu ne fii ñu jëm nii ak fi leen Netanyahu jëmee, fa ñu mujje mooy gaa ñi dañuy xeex ba xeex ci biir Amérique. Te gëm naa ne moom gaa yi bu ne bëreet moom missile yi moom dañ leen di yebal ñu dem moom, ndax missile longue portée yi gaa yi defar yëpp moom pour préparer Amérique la. Waaw, te Amérique it xam na loolu, moo tax lu mën a daw, lu mën a moyu ngir missile yooyu wàcc ci réewam dana ko jéem. Waaw, moo tax day mbow rek, waaye du màtte mukk xanaa ñi mu yab. Waaw, Yaman ak yeneen mu xaawma yi nekk ci kii rek lay jéem a kii, waaye xam na ne bis bu ne rënk moo jamono bii nii ba laalanteeg benn réew, dana xam ne li koy dal dana metti, ndaxte Russie moom mi ngi ne géej rek saa yi def benn erreur ba mu dooleel kooku noonu, rawatina koo xam ne da koy mën a jox unique, di da koy mën a jox carrément fés. Bu dee Yaman nag noonu la mën a taxawee, ndax moom xam nga ne moom da ngay xam ne Yaman moom daanaka moom da nga naan Russie bokk na ci ñu koy dimbali ci wàllu nu mu tuddati, ci wàllu satellite yi. Mais doy na waar adduna bi fii mu ne. Mais nag ñu ngi ci troisième guerre mondiale bi, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci troisième guerre mondiale. Ñu bëri nag dañoo yaakaar ne bu ñu wax troisième guerre mondiale maanaam réew yëpp di bombardé ndoo di dem, mais économie bi kay moo waral ñuy xeex.
Te économie bi gis nga ko, Trump réew yëpp mi ngi leen jéem a tegi sanction. Fii mu ne Siin ngi nii, sanction yi ko Amérique tegoon yëpp doog koo delloo, teg ko sanction yu tar ba fii mu ne nii gis nga ko, affaire yaa ngi tar ci côté Amérique ba Amérique ba waa ji mi ngi bëgg a jënd glace. Union européenne fii mu ne gis nga ñi ngi tàmbali ne dañu teg ay sanction pour bëggoon koo teg Russie ba gis nga sax fa bokk ñoom moom dañoo jubawut ci seen biir moom. Ñoom moom coow la fi ne rek, waaye jubawuñ ci seen biir, dañuy wax rek dimbale fi rek. Te gis nga coow laa nga ne kur ci seen biir, gis nga ko ak yeneen ak yeneen. Waaw, comme que fépp a ngi boy nag, te fépp ñu ngi yëkkati ay sanctions yi di teg ci Russie rek. Waaw, yooyu yëpp daa am lu muy jur.
Waaw mbokk mi, noo ngi lay siyaare. Asalaamaaleykum alhimma, maa ngi siyaare ñëpp, bàyyiwuma kenn, di leen siyaare bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix. Xam naa mbokk mi damaa yem ci laajam bi, ma ne xaaral ma tontu ci, xaw ma ndax tontu nañ ci am déet nag, comme li muy laaj ndax Dubaay ci Arabie Saoudite la bokk wala Qatar. Di ko xamal ne ko Arabie Saoudite réewum boppam la, Dubaay ci Émirats arabes unis la bokk, ay état la yu booloo. Waaw, mu tudd Émirats arabes unis, Dubaay bokk ca. Waaw, Dubaay bokk ci réew moom. Qatar tamit réewum boppam la. Waaw, mooy Qatar, réewum boppam la. Dubaay ci Émirats arabes unis la bokk, ñu di ko wax Émirats, maanaam ay état yu boole lañ, mu doon benn réew. Arabie Saoudite doon benn réew. Bu dee Qatar ak Émirats ak Arabie Saoudite noonu la demee, ñetti réew la, du benn réew, ñetti réew la. Waaw, ñetti réew la. Waaw, bu dee jëmmi Dubaay nag doonul ne moom dong mooy réew ma, daa am yeneen état yu nekkaat ci biiram. Waaw, ñoom nekk ci seen biir, ñu nekk ca. Qatar nag moom daa beru doon réewum boppam. Waaw, noonu la demee. Bu dee Arabie Saoudite mi ngay wax nag moom, ci wàllu capitalam Riyad la. Riyad mooy capital Arabie Saoudite.
Ah waaw, sëñ Mbacke, maa ngi lay ziar, yaa ngi ci jàmm. Ah kii Émirats arabes unis, pour man foogoon ne Dubaï ab dëkk la rek, comme nu nga naan Qatar ak nu nga naan Saoudia, Égypte ak yooyu, maanaam ay état yéen biir boole la ma ci xam. Te moom ñaari dëkk lañ boole, ñaari réew lañ boole def ko muy benn. Léegi moom maa ngi koy doog a dégg tey, ndax man moom réewum naa réew daanaka moom si xamul lu bëri. Waaw, maanaam ñoom ñaata réew lañ boole, comme si misaal su ma la bëgg fekkee dégg naa la, dafa mel ni nu américain yi daf leen def boole ay réew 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 tuddee ko États-Unis, ak nu Russie dafa am Union soviétique, maanaam ay réew daal lañ jamoo daal daf ko benn. Léegi réew yi ñaata réew la, ñaata dëkk la ak ni ñu tuddoon avant? Loolu de moom boo ñu ko mënee baaxee ba tey ci leeral yi dana ci am solo. Waaw, sama classe gi nag xamuñ ci dara, ñu gën koo xam.
Moustapha, maa ngi lay ziare, naka yi tey? Ah, Émirats arabes unis ay réew la yu boole ay réew. Dañoo doon réew yoo xam ne nag du réew yu mag, waaye ñoom dañoo waxtaan ba juboo taxawal. Waaye kenn ku ci nekk nag da nga yor état comme ni Amérique doxee rek, noonu la demee. Moo tax ñu naan Émirats arabes unis. Émirats, kenn ku ci ne état bi nga nekk dafa am nu muy doxee daal ci wàllu politique. Boo xoolee bu dee wàllu politique bi fii mu ne ñoom, ni ma la mën a misaale, Émirats arabes unis dañoo boole juróom-ñaari réew lañ boole def ko benn réew. Waaw, juróom-ñaari réew lañ boole def ko benn réew. Fii mu ne nii boo xoolee seen capital bi nag mooy Abu Dhabi. Abu Dhabi mooy capital bi. Waaw, mooy état Abu Dhabi mooy capital bi, capital politique bi. Waaw, bu dee Dubaï nag mooy capital économie bi. Noonu lañ ko defee. Su ma juumul juróom-ñaari état yi kii la: Abu Dhabi ak Ada Jumaan ak fu ñu ak Dubaï ak Fodé Jurhan ak Sardaaj ak Umul Xawim ak Ras Al Xayma. Waaw, fi ñuy wax Ras Al Xayma. Juróom-ñaari état yi lañ boole def ko mu doon benn état. Waaw, def ko mu doon benn état. Fii mu ne nii boo demee ba ci biir fenn fu ci nekk def nañ fa nag benn burju bu mag, maanaam ni ma la mën a misaale, comme ni nga gisee burjul xalifa noonu mu demee noonu, ñu def ko nga xam ne mooy Dubaay noonu it. Fenn fu ci nekk Def nañ fa bâtiment bu mag, am luñ ko am di ko wooyee. Fii mu ne boo xoolee def nañ fa lu mat 10 bâtiment yu mag a mag yoo xam ne daanaka dañ koy wax, bu ma juum bâtiment yi yaakaar naa mooy bâtiment Abu Dhabi la ñuy wax ak bâtiment Dubaï muy Burjul Khalifa ak maanaam bâtiment yi daal dañoo bëri. Palaam waaye man nu ma koy waxeeti sax, maanaam dama ko teewlu tudd daal, waaye fenn fu ci ne ak nañ ko tuddee. Waaw, maanaam fenn fu ci ne xaaj nañ daal ñoom 10 xaaj yoo xam ne leen lu ci ak nañ koy waxee. Loolu moom seen mbiri bopp la ñoom, waaye daal Dubaï, Émirats arabes, ay réew la yuñ boole, mooy juróom-ñaar yooyu ma la limal, mooy réew yi juróom-ñaari réew la ñu boole ko mu doon benn réew. Waaw, ay réew nag lañ woon, mais dañoo mujjee boole def lépp mu doon benn réew. Réew bu ci nekk état lañ ko def nag, comme ni Nigéria demee, Amérique demee ko comme noonu, ay état ay état la. État bu ci ne ak nañ koy gouverneur ba fa nekk nam koy doxale, na muy doxale. Waaye nag ñoom ñëpp nag dañoo amaat benn koo xam ne nag mooy doon njiit li, doon royaume bi. Moom nag moo nekk fi nga xam ne mooy Abu Dhabi, xam ne mooy capitale bi. Waaw, ñu bëri nag dañuy jàpp ne Dubaï comme ni Qatar doonee am réew noonu la demee. Maanaam Qatar réewum boppam la, comme am na mbokk mu ko doon wax sànq ni ma ko doon leeral. Maanaam Qatar réewum boppam la, Arabie Saoudite réewum boppam la. Arabie Saoudite mi ngi tuddoon Arabie Saoudite mi ngi tuddoon Makka, Makkatal Mukarrama, ñu di ko wax Hijaas. Waaw, ñu di ko wax Hijaas. Waaye gis nga ko, royaume bii nag ban fa dikkee muy Ale Saoud, ñoom ñoo ko tudd seen bopp, tudd ko Arabie Saoudite, muy Ale Saoud, dindi turu Makka wi nga xam ne boo demee ci alxuraan yi loolu nga fay fekk, Makkatal Mukarrama, Madinatul Munawwara. Waaye gis nga yooyu yëpp ñoom dindi nañ ko def seen kii bopp. Waaw, def ko Jidda moom lañ def. Bu dee Arabie Saoudite, Jidda mooy capital bi. Waaw, Jidda mooy capital bi. Waaye bu dee nag fii nga xam ne mooy Émirat arabe, juróom-ñaari réew la yu boole def benn réew, def ko Émirat, boole ko muy Émirat arabe uni. Waaw, muy juróom-ñaari réew yooyu ma limal léegi, muy Abu Dhabi ak Adjumaan ak Dubai ak Fodé Jaraxaan ak Sardaaj ak Umul Xawim, Umul Xayawaan laa bëgg a wax, Umul Xayawaan ak beneen, waaye beneen bi lan laati sax, waaw, Ras al Xayma. Waaw, noonu la demee. Nga xam ne juróom-ñaari état yooyu lañ boole def ko. Moom daal mi ngi noonu, noonu la demee. Bu dee comme nag ñu bari dañuy dégg Dubaay gi rek jàpp ne réewum boppam la, waaye ay réew ci Émirat arabe la bokk, ci Émirat arabe uni la bokk. Waaw, Qatar nag réewum boppam la moom. Waaw, mooy fi qualifié, fi organisé woon coupe du monde bi. Kon nag mbir yi mi ngi noonu, jërë ngeen jëf. Moustapha, kon mi ngi noonu, leer na. Bu dee leerut nag xam naa nga wax rek ñu xool.
Waaw, salaamaaleykum sama tomate, naka yi te lépp yam. Loolu moom doy na waa de, juróom-ñaari réew leen boole def ko Émirat arabe bi. Mais Émirat arabe bi nekkul lu rëy noonu de. Émirat arabe bi ak Arabie Saoudite ban moo ëpp?
Waaw, sëñ Mbacke, macha Allah, leer li am na solo. Lii de maa ngi koy doog a dégg tey. Laa motuma see xam dara. Yow yaa ngi doog la moo tax gars yi seen dëkk bi rafet. Dubaay la moo tax mu rafet. Kay damay gis immeuble yoo xam ne doo ko gis sa Europe. Kii moo tax yi fi jaaxal ma saay ñi fi mën a jëlee xalal ji yëpp. Dëkk bi mel ni macha Allah. Yaakaar naa tabax bu gën a njool ci àddina bi dégg naa fa la nekk de. Waaw, Dubaay, xam fan la si Dubaay nag. Parce que leen dong moo ci naqari mooy ku leen jiite moom américain yi la àndal. Dëgg Yàlla, loolu daa mu ci métti. Seen état yi sax kay laay wax. Juróomi dëkk noo koy booleekee léegi soo ko booleekee am nga réew mu dëgër. Lu jëm a taxaw si industrie militaire dama sa bopp bokk ci ponkali, waaye dem jébbalu si Amérique, loolu laa leen bañ a mën ci. Mais leeral li moom macha Allah am na solo lool. Lii de wax dëgg Yàlla xaw ma woon, mosuma koo xam. Waaw, màkk moom naka jekk moom noonu la ñuy sal ci téere bi moom, Màkkatal Mukarram ak bi bàkkataak yu mel noonu. Waaw, Medina Munawwara ak yooyu. Xam nga kenn Yàlla day indi koo xam ne daal sa waay ku gëm Yàlla lay doon.
Delluwaat jullit ñi seen xàq lépp ci biir Màkka ak Madina ak foofule ñu tuddee ko tudd wa tur wa njëkk wa Jidda ak yooyu kële maa fàttali bi sax. Waay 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 waay, sama xel mi baaxul de. Ñaam tëddoon daal ñi lépp ñu delluwaat ko, génn fi fin bi lim bi def nii yëpp te bokk si ñu génn ko si. Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Macha Allah, leer li am na solo lool, sëñ Mbàkke.
Waa li lay dama lay firndeel lool rek, Mouhamed. Gis nga keroog bi nga xamante ne si ni Iran naawale na 400 missiles yooyu déparé woon France 24 sax wax 400 missiles, mais xam na ne ëpp na ko parce que moom du wax dëgg, asaka lay joxe rek, du wax dëgg. Waaye keroog bi nga xam ne Iran naawale na missiles yi dëkkam boobee mu wuti Israël, keroog suñ groupe bi dafa meloon ne maanaam sabar gu tas. Da ngay déglu nit ñi ni ñuy waxee rek, nga xam ne seen xol yi sedd na, nit ñi xaqataay di xaqaloo, seen xol yi sedd. Ah, nga seetaan Liban, moto yi départ, ñu def benn convoi, dégg nga, mu mel ne Sénégal mu jël coupe. Ñu wane Yemen, nga gis lu mel noonu, jullit ñi kontaan. Iran ndamal jullit ñi la. Iran ku ko xas, xasoo ko, da nga koo méréwoo, xasoo ko, méréwoo ko. C'est-à-dire li xew da nga yaakaar ne mën na ko faj te mënu ko faj directement, loolu rek la. Mais même Diop Teranga sax parfois mu waxee noo xam ci Iran, dama koy comprendre, damay comprendre ne li mu bëgg la ko Iran defalu, moo tax muy waxee nii. Mais kenn contre ko, ñun ñëpp bëgg Iran. Keroog bi mu defee lii ngoon soosu, man mii di wax ak yow, ngoon keroog ngoon googu Touba la ma fekk, mais dama ko bañ ba damaa génn fi ma nekkoon, déplace fi ma nekkoon, dem feneen. Man d'habitude dama am habitude, bu ma amee lu ma neex damay dem féexali sama xol, damay bàyyi lu ma jàppoon dem féexali sama xol, parce que ça fait location, c'est location. Du ma ko bàyyi muy dem, parce que keroog Iran dafa def lu sedd suñ xol. Maa ngi Touba, mais li ma doon def dama ko bàyyi, jóge fi ma nekkoon dem feneen, dem féexali sama xol, bégali sama xol, xappi, ndax keroog sama xol dafa neex. Te kon da nga koo séq ak yéefar yoo xam ne boo lëggee mën nañu naqari sa xol. Bu sa xol neexee, neexal ko na gën a neex. Moo tax may wax ne bii ci guddi bi li yëf yi amee, damaa xool plat bi ma gën a bëgg, gën maa neex, ma dem jëndi ko, dem toog fu ma neex nag, fa ma neex, place bu léegi, dem toog fa, noosi fa ba yëg ne noos naa, neexal sama xol ba mu yëg ne neex na. C'est parce que nit bu sa xol neexee da nga koy wone woo, mais sa xol du neex nga naj ko, bu ëllëgee loolu baaxut. Bu sa xol neexee da nga na waneel ne neex na, waneel ne neex, ndax boo ëllëgee Yàlla sa war laa joxaat yeneen bis yu mel noonu. Moo tax keroog bi nga xamee ne si ni Iran def na jëfam juróoy jooju mu def, ah, keroog bu jullit ñi boo leen xoolee rek xam ne bëgg nañ. Keroog boo xoolee jullit ñi xam ne jullit ñi kontaan nañ. Waaw, keroog boo xoolee jullit ñi xam ne jullit ñi kontaan nañ, ak fu jullit mën a nekk, moo xam moo ña ca Liban, ña ca Yémen, ña ca Hamas. Keroog da ngay gis doomu palestinien yi ci xale palestinien yi ci mbedd lañ toogoon di cëpp cëppi, di tëb di dal. Te looloo amoon Sénégal, amoon fépp. Keroog jullit ñi bëgg nañ, keroog Iran si siggil na jullit ñi. Kon nit ñi merewuñ Iran. Lii Israël di def te lañ bëgg ko faj amuñu ko. Gis nga li Israël def du Iran rek de, humanité, wàllu humanité moo ko waroon a faj te tële na ci pour faj ko. Kon mbir mi du Iran rek. Ku ci bëgg a mere Iran nag da ngay mere Iran, mais Iran mënu ci dara, parce que jëf joo xam ne nekkul direct mënoo ko faj direct. Jëf joo xam ne indirect la, indirect rek nga ko mën a répondre. Ni ma la mën a joxee exemple, Diop, soo amoon sab noon nga toog sa buntu kër yor sa kurus di wird, nga sol yére bu bula, mu romb la ne ah, mu romb la di dox de naan man de yére bu man di wax ne man de yére bu bula moom bokkut ci li may sol, man de bula du ma ko sol, bokkut ndax bula rafetut. Kooku mënoo tëb tëb di ko mbéj, Diop, mënut a nekk. Amul benn loi bu la may nga tëb tëb di ko mbéj, mënut a nekk, parce que da ngaa toog sa buntu kër mu gaaruwaale la di dem, mais mënoo ko faj. Mooy wanal ne la jëf ju nekkul direct mënoo ko faj direct, jëf bu nekkee indirect, indirect nga ko mën a fajee. C'est ça le problème. Iran posture boobu la amee. Li xew lim ci man mi ngi koy def kemtalaay kàttan. Budget bi nga xam ne si nii Hamas soxla na ko, mi ngi koy jukki di leen ko jox. Li nga xam ne soxla na ko ci ay matériel, mi ngi koy jukki di leen ko jox. Waaye nag am na jëf joo xam ne mënu ko am réewul aku kuréel. Il faut aussi loolu nit ñi bàyyi ko xel. Loo mere mere Iran, bàyyil xel li xew lan la.
Ahlu sujaa daal hum ahlu hum sujaanun. Ahlu sujaa daal, ñu dëkkee sujaa daal, dëgg-dëgg ay ndaanaan lañ. Xew-xew démb bi sujaa la xewe, kasaalika nag noonu tey. Loolu moo taxoon Israël saa yi buy song sujaa ya ay firaq Ay troupe yu bari la fa yóbbu. Te saa yi bu ñu attaqué Sujaa yi tamit, ay morts yu bari day am ci si côté soldat israélien depuis ba guerre bi commencé ba léegi nag, ndax dañ ko defan ay maraaxil, weer bu nekk seen stratégie guerre ak ban côté la ñuy attaqué. Saa yi bu ñu attaqué Sujaa yi nag, pour jeexal Sujaa yi mooy problème bi, maanaam pour ñu ne définitivement Sujaa yi daal raxas nañ ko ba mu set, ñi ngi jàll ci beneen, balañ ko def dana leen coûter cher lool. Démb trois, tey jii benn lañ waxagum ak ay blessés yu bari. Saa yi boo gisee nag xew-xew yu mel nii am, hélico ñëw di évacuer mu xaw a jafe, xamal ne xew-xew bi metti na. Tey waxuma la hélico sax, waaye avion moo ñëwaat di sànni ay missile, di sànni ay missile doxaan ya nga xam ne mooy protéger ñi nga xam ne ni ñooy évacuer li nga xam ne ni mooy blessé ak mort yi. Te ñi nga xam ne ñoom la ñuy xeexat, ñoom la ñuy xañ lekk ak naan, di leen xiifal, waaye xañ leen lépp li dëkkuwaay. Naka lañ def bon bay mën a jàmmaarloo ñoo xam ne ni ñi ngi bokk ci ñi gën a am puissance matériel de guerre ci àddina bi, ci façon hélico yi gën a am doole ci àddina bi, mooy hélico Apache wala avion F-35 wala F-15 wala F-16, ak ay chars de combat yi gën a xarala ak ay matériel de guerre yoo xam ne nii.